Comme boobu lan la? Ñaata yu ñaata? Yee, ñaari gaam yi 25 000. Dangaa mer xanaa? Meroo? Ah, Yàlla baax na. Defalal ko Fanta moom ñaari gaam 25 000. Nee na ma ma lay woo nga may toroxal. Man maa lay woo nga may toroxal. Fanta moom nee na yow man maa lay woo nga may toroxal. Waaye nag tubaarkàlla, Fanta, yoruma sa numéro bi. Bëri nga histoire nag, yoruma sa numéro bii di. Ah, nu ma lay toroxalee te yoruma sa numéro bi? Pour man xale yu yabaate yi di woote rek la. Wax ko dëgg Yàlla, xale yu yabaate mu naa man duma woote, ndax man xam nga duma woote. Xol bi da xol baa ngi dagg ak ñax maamam, xol bi ak a bon. Fanta bu ba gën a bon Sénégal, maa leen ko wax tey, Fanta bu moo gën a bon Sénégal. Xol bee bon, xol bi instant yi xoolal ma nga mera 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 mer ba nekk ci diggante dund ak dee. Waaye man yow yor naa sa pet ba pare, nee na personnel la, naan ma boobu sama commercial la. Te yow sa commercial, man maa yow yor naa WhatsApp bi. Léegi man numéro bi bu ma xamul lekk nga woo ma rek ma daal di la. Waaye yow xam nga ni boo nee man la fan duma la coupé. Sama xarit bi, dama laa bëgg, je t'aime fort, I love you. Xanaa nag looy xuloo ba gis fii sa ginnaaw kii de yow laa fi teg. Lii daa fort. Lii xale yi nekk ci TikTok bépp te naan sama xarit la, sama ñemewuñu lii. Lii de man maa la ko defal. Lii teg la nii rek, teg nii sama bopp nii rek di direct. Xanaa lii sax boo waree xuloo ba egsi si lii rek war ngaa noppi nag. Tubaarkàlla maasàlla, xaw ma ni woon yow la di. Ah, lu ma ci mën nag, wax fa dëgg Yàlla. Ñi ngay def nag ba ma mer man tamit rek ñu cottante. Kii kan la? Fanjaay.
Te maa dindi fi benn gaam. Ma dindi fi benn Gaam crème visage.
Allo.
Yaa crème de visage yaa ngi nii.
Fanjaay, yow laay déglu de. Tiireel ma 1000 diw, 1000 saabu. Yow dangaa ñàkk jom, damaa bëgg xale bu am jom. Sa télé xabaan nee na woon na la ba sonn jotu la. Amoo jom, amoo fulla, amoo fayda, amoo personnalité. Mère bi nga doon. Fanjaay la di sama xarit la, moom it daa ñàkk jom. Yéen a ngi dégg. Barki Seydina Mohamed, man ma war a direct 100 personnes di ma seetaan wala 200 personnes, damay jékki-jékki saa rek yuuxu wee yanu sama loxo yi ne woy lu ma def Yàlla wooy rek xalangu nit ñi di wax rek may gët sama yëre ci laay amee le motif. Barki Seydina Mohamed, billaahi wallaahi wal kitaab, fii laa ko waxee. Jour boobu ngeen xam ne man dara safuma rek, yëkkati sama sër yi rek daal di am le motif. Man ma toog di direct rek 100 personnes wala 200. Non, xeewi ngeen nag, muñ leen. Aywa, yéen a xeewi nag. Woo, yéen a xeewi nag. Ya ay taane xam nga ne ñi seen xew yi moo raw forcer classe. Forcer classe rombatoo ko sax ci
Ñii Alizé, Alizé, Alizé.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke, yéen a xeewi. Léegi yow da ngay gis ku xeewi sax dem wuti ji renfort, bëgg ku toog ci wetam pour mu am ay vie. Waaye bu dee ñi xeewi donc doo leen am vie. Lii Yàlla Maam Njaay rek la ko defal. Laay lay la laaw, yéen a xeewi nag.
Mamadou, fu cette classe ba mu xew, xam nga ñaar la doon jar? 225.
Ba muy xew.
Waaw, mu xew bay jar 175 te kenn jënd ko.
Léegi juróom-ñett lay jar.
Daa daanu.
Laay laaxa ñaari gaami 25 000 jaal bu ba jaal caama koy jënd. Daa mer nag, ma nga mera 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 mer ba nekk ci diggante dund ak dee, ndax nee na dama kaa coupé. Waaye moom dof la, ndax man xaw ma ni woon numéro am la. Yaa ngi dégg? Barki Serigne Fallou Mbacke, am na ñu ne ci TikTok bi danoo xewee xewee. Xanaa xamoo, kaay ma yëgal la, ma wax la benn affaire. Yàlla du juum de. Yàlla du jël ya fii dem ba dem jox ko taafa. Yàlla du juum, Yàlla du juum. Yàlla yow nga xool Maam Ndiaye Savon ba mu neex ko rek nga ne bëggoo Maam Ndiaye, Yàlla da lay rëq.
Zona mooy kan Kër Masar.
Laa ilaaha illallaah. Ay waaye yéen a xewi daal.
Mais xale yi daa bàyyi coow ñoom moo tax ñu fay.
Bàyyi naa xuloo, bàyyi naa xeex. Balaa nga koo xam am ku génn rek naa Maam Ndiaye dinaa la nangam taan, Maam Ndiaye lii wax lii, Maam Ndiaye li ma wax, damay génn naan la sama xarit bee yaa xewi daal. Fii ma toog nii dootuma xulloo, dootuma xeex. Bu dee man rek du ngeen amati buzz. Ku mu neex génn ne Maam Ndiaye Savon sa yaay dëmm la, sa yaay vampire la, Maam Ndiaye yaa ma waxal lii, Maam Ndiaye li ma waxal, Maam Ndiaye lii, bëgg buzz. Mayatuma benn xale buzz. Léegi da ngay gis xale buy direct sax dem wuti ji renfort ay 300 personnes, ay 400 personnes, ñi daan am ay 3000, 2000.
Ndeysaanoo, yéen a xewi daal. Yéen de yéen a raw veste bu njëkk ba, veste ak blocage ak a xewoon.
Mais baa xam nga ne nag da ngaa baadoo la de.
Dama baadoo la.
Xale yi da nga leen a dàq si TikTok bi, ñu dem Sinap, nga fekk leen fa.
Ma fekkaat leen Sinap, ñuus leen ba ñu duul. Fi ne waa Sinap chaque minute dañ may woo téléphone naan: "Allo Mame Ndiaye Savon, est-ce que yow la? J'espère que ni Mame Ndiaye, est-ce que yow la?" Ma ne leen: "Je suis là." Xale yi, yéen a perte daal, yéen a xewi. Bu ma naree direct di am 100 personnes, yàlla na ma Yàlla rey. Man nag kaay ma yëgal la, bañkat laa. Bu doon man damay bàyyi TikTok ne sama sëriñ ma ko digal.
Sama sëriñ moo ko
Sama sëriñ, man bu ma direct woon am 200 personnes, damay bàyyi téléphone bi sax daa mer tey. Man su ma taxawoon rek di direct rek am ay 200 personnes, trois, damay génn rek daal di muuru daal ne nii.
Salaamaaleykum Sénégal.
Salaamaaleykum, yéen a ngi ci jàmm? Man la Mame Ndiaye Savon. Sama benn doomu sëriñ de moo ma woo, nee na ma bàyyi direct. Xam naa da ngeen ma koy jéggal rek, jaare fa bàyyi di vidéo di dugal. Waaye xewi gi ëpp na nag, ay 100, 200 jaayu ma toog nii rek di piliano am ñaata? 1900, 2900. Yéen a xewi daal, waa TikTok bey, yéen a xewi daal. Xew-xewi aayul, ñàkk xew laay xalaat. Yéen waa TikTok bee, man de bu doon man la damay ñëw rek daal di créer muuru nag. Te fi mu ne xoolal lu ñu mën dinañ ko def. Bad buzz création. Mame Ndiaye Savon dafa yabaate. Mame Ndiaye Savon man lay wax, waxuma kenn nag, bu ma kenn duulal, damaa toog ne di wax samay wax, bu ma kenn créer ay histoire. Yéen a xewi daal. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, yéen a xewi.
Ñooñu compteur carte.
Woo jaal buub jaaxle woo, jaal buub jaaxle nga wala jaaxle woo? Xale yi xewi nañ de. Woo woo woo, yéen a xewi daal. Way bu bees challenge leen ko. Ay waay, ñàkk xew lay xalaat, waaye bis bu ma xewee damay def le motif. Ay waay, xale yi xewi ngeen daal.
Finlande.
Ña nga ca buntu Finlande di dagg ticket, dugagoo leen. Xale yi, yéen a ngi ci buntu Finlande di dagg ticket, dugagu leen.
Kan mooy premier ministre Finlande?
Intérieur am na, ministre de rap am na, ministre de l'intérieur am na. Xale yi, yéen a fay daal. Damay piliyaanu rek am 3000 personnes. Xanaa bu ma jaayee damay am 5000. Barki Seydina Muhammad, bi ma dalee gis ñu fay ba tey. Non, waa TikTok bi fay ngeen. Ndeysaan nag, kaay may gëla, boo fayee da ngay énervé wu rek. Ba pare boo fayee da ngay xool écran bi chaque minute di xool ndax ñi ngi lay seetaan. Fay ak a metti. Waaye yéen ñi fay, maa leen di wax kuli naftin saay xatil mawti. Bakkan bu ma soon a ñam siw rek dina ñam toog. Xale yi xeewi, maa ngi leen kulli naftin saay xatil mawti. Loola la directeur bi la. Yee, directeur bi moo riis, directrice bi moo riis. Xale yi xeewi ngeen. Waaye am na boisson bu xew. Xaaral ma wax directrice. Allo directrice. Oui, Maam Ndiaye Savon la. Bilaay maa la raw. Amin waay, amin, amin, amin waay. Maa la raw. Déggal loolu. Billaay ndeysaan, dangaa baax, macha Allah. Maa billaay dëgg la, billaay dëgg la. Kontaan naa de. Yal na la Yàlla defal jàmm ak salaam, ñu bokk ko. Kontaan naa. Waaw, am nañu fi mu ne dañoo nekk promo sax. Waaw, bàyyi ma jox la Kumba, bàyyi ma jox la Kumba, damaa nekk ci direct bi. Kumba, waxal ak moom nga defaral ko gaam bu baax. Ah, waxuma dëggam. Tubaarikàlla, masàllaa.
Xew yi am na de. Ay waa, xew yi am na nag. Ndeysaan, ni xew yi nag dañuy énervé rek. Ba pare Yàllaa def ci lenn ci ku xew yi da ngay niin. Ba pare xale yu xew yi nag, kaay ma yëgal la ak ñoo mat. Bu ma taalee sama live dañuy jàll na le. Xew yi li waykat bi naan xewoon naa ba xew yi nag lu ma ci mën. Waaye boo xewee ba xew yi da ngay muñ, xam ni musoon ngaa xew. Waaye dama bëgg xale yi xam ne lu dul dëgg du yàgg. Ay ñàkk xew laay xalaat. May ma mbuus Moodu Moodu ngaay. Xale yi xew yi da laayul directal nii la TikTok bi am na xale yu fay yu fi nekk, xale yoo xam ñu ngi buntu Fayland di dagg ticket. Bu ñu matul nag dinañ dugg. Bu leen jéem a dugg, boo leen duggee rek yàqu. Yéen a ngi fay, yéen a ngi xalaat ñooñu wayoon nopp naa raw naa dootuma na baat. Ñoom xam nga fi mu ne nii ñoom ñoo nekk directrice bi ak ñi way naan, ak ñi way naan nii waa ji pirate jëppal, ñoom ñoo joxe néeg yi. Waa pirate jëppal ñoom ñooy joxe néeg yi. Yéen nag ci dagg ticket ngeen yam. Barke Sëriñ Fallu Mbàkke, barke Sëriñ Mbàkke Madina, bu ngeen duggee dootoo leen ko def. Bu leen Yàlla mayee ba ngeen dugg. Léegi nag yéen commentaire yi, yéen rek yéenay bind rek, man bindul waxul kenn. Ay waay, bu ma kenn collage ak kenn, damaa bind sama lettre rek, wax leen ñi fay. Commentaire yi bind leen ñi fay. Fay biram penda waagaan dugu dugu waagaan. Fay biram penda waa xale yi ñoo fay. Oh, xale yaa fay. Laay laa barki Nabil Moustapha, xale bu ci fay boo génnee ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, nga ne ma yaa jiite ubbi juróom bi laay fukk dugal yëngal sans sax du ma la tontu. Xale yi fay, ku ci jiite ubbi juróom raay fukk dugal yëngal saa ne Maam Ndiaye yaa ko jiite sax duma la tontu. Man di nga fay, duma wax ak ku fay da baax. Je suis désolée. Da baax, je suis parfaitement raison, je suis désolée. Je parle pas à fay. Je parle pas ku sant fay. Woo, xale yi dañoo fay.
Mais ma lu ma jaaxal.
Di ngeen gën a fay nag. Di ngeen gën a fay.
Dinañu gën a fay.
Xam lu ma jaaxal.
Dëggal ma rab bi, rab ko, rab ko, di ngeen gën a fay.
Jaaykat bu mag bu ci digg rek dëkk bi.
Waaw.
Di rukk promo boo xamante ne si kenn xamul lu mu doon.
Waaw.
Ngeen naan na ngeen di jaay. Man maa wax ak yéen, man la Modou Ngaye.
Dootoo leen jaay. Waaw. Maam Ndiaye.
Man la bàyyi Maam Ndiaye Savon. Di ngeen gën a fay laa leen wax.
Maay Maam Ndiaye Savon. Sangaay kii moo ma tuddee doom sangaay.
Di ngeen gën a fay.
Di ngeen gën a fay.
Fayagoo leen sax.
Man la Modou Ngaye.
Du sëriñ nag, du dara. Bu doon Makka, xanaa amoo Makka boo fa nekkee nii. Jiyee doomam Makka boo fa nekkee nii am fa doole nga jékki-jékki saa rek fay. Xam nga nu lay def, dañ lay yóbbu ci ñuy garaate garab yi.
Waaye yow Fayland élection lañ jëm nii le 4 bii di ñëw.
Waatal. Laay la déposé leen candidat te ñibbi. Seize roi bi maa ciy toog ba doyal. Ndax ñi ma ngemba am doole waa ki Maam Ndiaye Savon. Waaye nag kaay ma yële ku ñeme dañ laa dee. Lu woon ki Maam Ndiaye ma ni nee naa pëtax. Waaye man sama pëtax yombul, xam nga lu tax? Ay bal laay wax, ay bal. Man damay bàyyi ba ñëpp, man su ma toogee 100 personnes di ma seetaan rek damay créer di fen rek naan leen kii maa ko waxoon lii.
Di joxe ay anecdote.
Di joxe ay anecdote, nit ñi tax di ma déglu. Mansour Balde yaa fay daal. Mansour Balde yaa fay te Mansour Balde dul kat ah.
Allo.
Ah. Kan?
Juma léegi mu jot.
Juma léegi mu jot. Waa juma jee ñaanal leen ñi fay. Yowee fu kay jënd ci sarax ñu saraxel leen. Ñu fay ñu ne ci TikTok bi ñu fay kay jënd li ma sarax ma saraxel ci digg àjjuma bi laa leen saraxel, laa leen di saraxel ñu gën a fay.
Mais xanaa xamoon nit bu fayee nag sarax bu raar moo koy taalaat.
Ah.
Muy new new.
New amatul de ak dànk saraxe leen dànk.
Non, ñoom bu fekkee bëgg nañ nga jënd new rek. Nañ bind ni bëgg nañ.
Wala ngeen jënd uul. Uul mën na leen a taalaat. Su ngeen lekkee uul bi ba pare ngeen dem sangu ji. Waa diw bu bees bi la.
Ay waay, waa Faylander, ndeysaan, ma ne ko waa Faylander, ay waay, waa Faylander, yéen a fay. Directement jaayuma de, waa Faylander laa waxal. Ay waay, yéen a fay. Ay waay, kuli nafsin saa'iqatil mawt. Daba xamal lan moo neex, man ma war a fay. Pourtant dama koy wax gëmuñu. Barki Serigne Fallou Mbacke, bu ma fayoon ngeen xam ne man du ma fay. Damay jékki-jékki saa rek ne wóor doo sër rek toog ci direct bi naan lii ngeen ma def rek ak samay sër, lii ngeen ma def rek ak samay sër.
Xanaa moo sarax boobu daa baax, ñi ko defoon yëpp tàkk.
Waaw, sarax.
Sarax boobu.
Ah, lenn dong moo mën a tax ngeen xew, ma jox leen sarax si rek te Yàlla tax. Da ngeen di bàyyi ba 2 heures ba ñu julli ba pare, ba ngeen xam ne julli nañ ba pare, ngeen taal seen live rek daa def ni ubbil Mbarke Njaay. Waa Finlande nee leen ubbil Mbarke Njaay rek. Xëy na bu ngeen ko defee it Yàlla dina leen dimbali.
Nañu xobu kii pot lampe sax.
Wala ngeen wuti xobu potu lampe rek ni ko bàyyi Alaaji Baay Balla waxee.
Ne Baye Balla de day seetal ñiy fay, dégg nga.
Day seetal waa Finlande, ma joxe numéro
Li tax ñu fay, waaw, li tax ñu fay 118.
Ay waay, ba pare bàyyi nga leen na ñu xuloo woon ak man ñëpp a fay. Xam nga lu tax? Sama rab bee bandi, dama am rabu vampire. Xam nga rabu vampire bi lan lay def? Day dugg ci TikTok bi di débon di déson abonné, xaw ma nu ñu ko waxee, di dindi say abonné.
Désabonné.
Désabonné lay def sama rab bi, désabonné. Léegi nag bu désabonné, saa bu xëyee day désabonné si yow 100 nit. Boo yàggee kenn dootu la seetaan. Waa Finlande yéen a fay. Kuli nafsin saa'iqatil mawti. Bakkan bu ñam Finlande dina ñam dundu. Ay waay, yéen a fay. Ay waay, fay biram penda waagaan dugu dugu waagaan. Kala Zil Balde daa fay. Allo Zo Balde. Ah, yow da ngaa fay.
Ne ko na déposé si candidature président.
Wooy, Mansour Balde, Mansour Balde, yow de xam nga la moo la dimbali. Mansour Balde, xam nga la moo la dimbali. Xam nga yow da ngaa muus. Mansour Balde, yow da ngaa def zoo bu Maam Ndiaye savon, moo tax boo naree fay sax savon gi la dimbali. Mansour Balde nee na xale yaa ngi koy commencé woo di jooy naan ko maa fayoo man lay waxal, waaye Mansour nee leen ñu tàppateel ma. Mansour Balde fay metti na nag fay. Waaw, baax na, li may wax ak ñu bëgg a ñëw de. Xale yi fay nañ de, xale yi fay na. Mansour Balde doo ma dugal, maa ngi ci direct bi, léegi nga gis ñu taf ma. Dulkat la kii, doomu xaraam ji. Mansour Balde nee na xale yi fay ngeen. Mansour Balde nee na moom, ma ne ko dangaa fay, mu ne ma nu may fayee te ma ne sa wet. Nee na am na xale yoo xam ne bu ñuy direct 80 la ñuy am. Mansour Balde nee na am na xale yoo xam ne ñu ngi jooyoo di ko woo naan ko Mansouro, Maam Ndiaye man lay waxal, waaye Mansouro xale yee xew. Léegi nag dañuy waajal àjjuma ji, waajal sarax si, ndax yéen ñi fay da ngeen a war a gën a fay. Dama leen di génneel sarax tey. Demal jëndal ma kilo new.
Waaw.
Kilo uul.
Kilo ul syndicat.
Kilo dank. Tey ngeen di gën a fay.
Xaaju xaaj
Waaw, xoolal Junior lu muy def.
Xaaju gën waa liibar sunguf buy.
Waaw, mais sunguf nettatu.
Yéen ñi fay, sunguf nettatu day tax ñu xasaw.
Waaw.
Fay ak xasaw mënta ànd. Tey ngeen di gaañu. Yow fu ñëwal jëndi sarax si gaaw. Tey ngeen di gën a fay. Yéen tey ngeen di xam ni man dootoo leen ko defati, man ngeen di dugg sama garde. Tey ngeen di gën baal. Oh, kaa nga jënd ji saraxu uul ak yooyu. Ah, heure jumaa jot na, may leen ma ma def sarax si rek. Paa bi sarax bi ma digal pour ñu gën a fay. Tey ngeen di gën a fay.
Dank sump.
Dank ak sump, tey ngeen di gën a fay. Maa ngi dagg laay si ci kàttan Yàlla mu commencé sarax seeg sangu si. Su ma ñëwaat nii du ngeen ma xaar ba damay sanguwaat changé yére. Tey ngeen di gën.